Wax que ni tey jii nii da doon nañ ko proposé ne ko da ngay nekk candidat, ñu pousse élection yi. Mu ne leen man kenn gënuma mérito ma nekk candidat, mais bu fekkee loolu kese la, élection yi day am, man na bañ a nekk candidat. Loolu Ousmane Sonko wax tamit dafa nekk li nga xamante ne ni képp ko dégg am na lu mu la def, ndax bu ko neexoon jiital intérêt ne day nekk candidat.
Waaw, kooku détachement la rek.
D'accord.
Détachement la. Parce que ñoom ñoo ko njëkkee. Dañu dem ba ci yàgg sax. Ñoom ñu lal comme bàyyi pexe laa leen di wooye. Ñu lal pexe. Mu am ay candidat yu bari ci ñoom tasaaroo. Moom mu toog def lecture. Wut ñu bari ci ñoom.
Waaw.
Ne leen dem leen, kenn ku ci nekk wut parrainage.
Parrainage.
Waaw, ñu waajal ni yéen.
Mi Habib Sy ak.
Mbir mi carte la. Daanaka bu doon damier tey pousse pion. Ñu def ay pion pousse. War a dem wuti ji dem. Mu ne leen du fii.
Wallaahi.
Jël seen stratégie teg ko en face de. Loolu tax Diomaye jiitu.
Tout à fait.
Ñoom Habib Sy.
Topp ci.
Topp ci. Ñoom ñëpp ku ci nekk li nga doon joué. Mais pion nga ci li nga xam ne nii stratégie bi ñu teg.
D'accord, dem na benn Habib Sy bi mu déggee bi ne def recours, da ko war na ko bàyyil mu sedd.
Waaw.
Parce que boo ko defee day méngool que ni li ñu bëgg dañ ko bëgg a am muy pousse élection yi. Dafa mel ni tamit Ousmane Sonko dafa xam ñi nga xamante ni ñoom la war a jëflante.
Wax na ko ba tàyyi, dañ koo dégluwul.
D'accord.
Parce que olof dafa ne bopp su naree am barke, nopp yuy dégg cay sax. Ñoom seeni nopp déggul dara, moo tax seen bopp tout le temps lu ñu lal lu réer ci. Parce que dafa leen a xam.
D'accord.
Sonko. Allahu akbar.
Ndeysaan.
Ñàkk xam ni mu war a dëkk bari. Billahi, gis nga benn par benn la leen koy dugal te incha allahu rabbi mu jiitu leen sax daan ne leen élection yi dañ koy gagné.
Waaw.
Xam nga lu waral loolu? Fa am bëre boo xam ne cabaxal ngay def. Seet sa waay nu muy wuyoo cabaxal bi nga ko cabaxal.
D'accord.
Gisoo mbër yi bu ñuy liiwte liiwte kenn dóor. Pour seet morom bi lan la indi. Mu cabaxal ne teg. Yëglu ci boppam ci teel. Ba pare nag teg leen benn firnde. Xam nga firnde bi lan la?
Mooy.
Leen ndax yéen jaaxlewu leen. Un administrateur bu am ay milliards. Posez-vous la question. Gëstu leen ko seet ba xam fu mu jëlee milliards yi.
D'accord.
Ban moom ak Jomaay mii ñoo bokkoon ci fa ñu ne.
D'accord. Papa, Ousmane Sonko dafa wax lu am solo nag ci li nga xamante ni daan nañ ko wax, moom expliqué na ko. Ci déclaration bi, yaakaar naa ne seetaan nga ko. Mu ne ñu bari dañuy wax que ni Ousmane Sonko moo gën a yomb quoi, Ousmane Sonko moo gën a nooy ak demee noonu, mais Bassirou Diomaye Faye.
Lewet lañ koy wax.
Waaw, bu nekkee président day fayantoo. Ousmane Sonko ne dafa nekk ci biir prison bi, woolu Diomaye Faye di ko seetlu, ne ko Diomaye ñi daal bu ñu bàyyi mu sedd. Nee na Diomaye Faye ci boppam naan ko noonu Ousmane nañ bàyyi noonu rek mu sedd, gën a nekk ci li nga xamante ne ci lañ nekk. Maanaam mu mel ni comme Sénégal yi ñu daan wax que ni Diomaye bu toogee day fayantoo, contraire Diomaye mooy wax Ousmane Sonko bu ñu fayantoo nañ liggéey. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, loolu lañ ko bàkke. Moom la leen wax li mu wax. Dafa mel ne leen li ngeen di wax lii la, dégg naa ko.
D'accord.
Waaye pour vous prouver que ni ñun meluñu noonu.
Waaw.
Xaaral ki ngeen di wax ni dafa mën a fayonte.
Day Quoi.
Waaw, ku soxor la ak yooyu.
D'accord.
Mu junj ko léegi, Diomaye tontu.
D'accord.
Déggoo ne damay seen jeu, seen stratégie la xam bu yàgg, te lu ñu teg mu tegg ko. Loolu yëpp ci xam-xam la.
Ça.
Moo tax may faral di wax ni xamuñu Sonko. Ma jël taw misaalee ko ko. Yëngoogul de ba léegi. Nañ dem ba ci kanam. Xam nga lu ñu soxla? Seen projet bi. Ñu mën ko doxal parce que comme wax na leen, junj na leen. Te junj doy na borom xel. Ne leen élection yi dañ koy gagné.
Exactement.
Ñoom léegi ñu tontu. Na fan la teg loolu?
Parce que xam na ni ñoom ñu ngi jëm ci waaf. Seen candidat bi nga xam ne moom la ñu yaakaar. Mu attaqué ko. Def point d'interrogation ci moom. Est-ce que mët na li mu doon bon ñeme koo affronter? Sonko teg benn boo xam ne nii dinañ ko jéem a teggi. Maa la wax li.
D'accord, nee naa la mbégte la papa, à chaque fois su ma toog ak yow ci waxtaan ci wàllu politique, rawatina ci Ousmane Sonko, dañ ciy wax li nga xamante ne nii day am loo xamante kenn du ko teggi quoi. Mais fi mu bëgg ñu taxawaat fa ba ci tey rek ci Ousmane Sonko, dégg nañ koy wax, mu wane na la ne engagement bi nga xamante ni am na ko ci Sénégalais yi mook Bassirou Diomaye Faye. Naam, mi ngi wax que ni campagne bi ba buñ demoon ci benn dëkk bi wala dëkk mi ci dëkk, nañ leen di comprendre te xam ne nekkul ne dëkk bi kii moo soxla, maanaam région bi wala mbokk yi demee noonu, réew mi moom moo soxla. Engagement bu Ousmane Sonko am tamit, ban jàngat nga ci am ba tax nee na Diomaye Faye tey moo nekk suñu dernier toog wax, bu subaa dañuy commencé li nga xamante ni moom mooy liggéey bi?
Waaw, xam nga, bu njëkk ba, loolu daf ko jëloon ci style am la. Candidat ya mu àndaloon yëpp, ku ci nekk dafa dem Waaw, représenté fa loo xam ne ni lu rëy la.
fi nga dëkk.
Moo tax ñu ci bari dañuy gagné. Loolu nag, projet bi mi ngi soog a tegu, ñuy jublu ci projet bi. Pour ñu mën cee jublu, kenn ku nekk day yaatal dënnam, bañ ni Sonko day jaarul fii. Gisee ko neneen. Te fekk loolu dana ami ji, mais du léegi. Parce que li gën a am solo, nañ gagné élection yi la. Daf lañ junj. Junj doy na xelu borom. Nee na bëggul gis kenn di wax ni Sonko jaaru fa.
Jaaru fii.
Waaw. Parce que le temps est compté. Te mënul jaar fenn fu nekk.
Te réew mi moom moo soxla.
Waaw kay, comme bu réew mi soxlaa nag, lépp loo xam ni détail la, buñ ko ci dugalee rek daf ñuy yàggal. Te daf leen di gàllankoor ci fa ñu jëm. Kon donc foo yeeweeku am jot li nga xam ne liggéey ci projet bi. Parce que léegi lu ko mën sax, boo seetloo, bokk na ci loolu nga xam ne ni day jàppale Jomaay. Parce que Jomaay, il faut que moom it mu am lu ko jàppale, mu yeeweeku moom it pour mun a jël responsabilité. Loolu la leen déey ci xel ak xalaat. Ñoom nag ñoo koy firi pour xam ni wax na leen ko. Donc kenn ku nekk bu mu ko jàppee nen na. Mais su fekkee ni ñoom ñoo bokk même projet bi, ci ku nekk dugg nga ci. Dugg nga ci ba ndox ci baat. Su wekkoo ci loolu wóor na. Su dee wóor na, nañ ko doxalee nii.
Tout à fait.
Parce que mooy gën ci ñoom ñëpp. Seetal nombre bi nga xam ne ñoo ñëw bokk si ci Jomaay. Jomaay mooy président. Si ñëw ñëpp, xam nga nekkuñ ci woon. Léegi la gën a bari, ay cent et quelques.
Personne bi ñëw.
Loolu attan ko dafa diis. Am na ñoo xam ne ni sax, koo xam ne nii ci ñoom la nekkoon. Ba mu jógee ni déggee ni rek libéré nañ leen, dafa may boppam 24 heures dem fa. Te moom mi ngi doon def campagne. Mu arrêté ko pour 24 heures. Daal di dem ci ñoom, ci conférence de presse. Loolu yëpp dafay woon fi mu war a téye fas, doo ko war te téewuloo ngalab yi. Lu ko mooy day tëppale rek buy daw di fecceeku. Loolu tey da lay bett. Te pour nga téye ko bu baax, il faut que nga libéré wu ci xel ak xalaat pour mën a toog ba jekk ci xas wi, mën ko téye.
D'accord, mais papa, Ousmane Sonko dafa wax wax ju am solo tey. Gars yi bàyyi ko xel, mu ne léegi sax président de la République lay wax de, Macky Sall. Te bu njëkk ba daat génnoon ne du wax président de la Macky Sall lay wax. Tey am ñu bari ñu ne est-ce que waxtaan amul, dem ba Ousmane Sonko toog di wax président Macky Sall? Ban jàngat nga ci am aussi?
Waaw, xam nga loolu yëpp. Léegi bay wees na mbuus. Léegi sabar gi tas.
Nga jàkkaar ni waxtaan amul comme ni ko nit ñi di junjee. Comme Ousmane Sonko da daan toog, du ma wax président de la Macky Sall laay wax, tey mu ne di wax président Macky Sall.
Moom nee na même bu waxtaan amee. Dégg nga. Ci xel ak xalaat la. Ndax jëfam rek doy na tontu, doy na waxit. Ku mun firi. Léegi ñu naan xayaan ko dégg séeréer.
Séeréer.
Ok.
D'accord.
Gis nga fi mu toog nii. Lépp lu mu yoxati day léebu. Suñ buggee xam fi mu jëm, ñu nañ tekki.
D'accord.
Dem na campagne de. Ànd ak Jomaay. Nañ ko seetloo rek ba fa muy teer.
D'accord.
Xam nga fu ñu njëkkee? Dëkkam Casamance.
Casamance, waaw.
Xaaral ba ñuy dellu si. Jaar fa ñu war a jaar. Ba ni ñuy yegg seen Ndar ak ñoom seen.
Mu wax na Macky Sall nekk sama adversaire.
Waaw. Amul jotam.
Suñu adversaire mooy Amadou Ba.
Amul jotam.
Ban jàngat nga am ci loolu aussi?
Déggoo, amul jotam.
D'accord.
Léegi ki ñu tabb. Da nga seetlu lii ma la wax.
Waaw.
Amadou Ba, Macky Sall, Sonko, Diomaye. Amadou Ba na jàkkaarloog Diomaye. Moom mu jàkkaarloog le président de la République, Macky Sall. Ñu defante ba mu saf-sap. Làmb la.
D'accord, maanaam su ma la déggee, làmb la, ku nekk dafa ànd sa mbër samp.
Waaw, ku ci nekk sa poulain.
Waaw, di ko conseil dafay demee.
Mangoog. Làmb ji foofu la ne. Te gis nga ba ñu dem ba ci kanam. Lii moom dama la koy waatal. Billahi wallahi taala. Am na ñuy jëm teer.
Ñu jëm teer.
Yooxu dana jib fuñ ko fogee woon.
D'accord, yuuxu dañ ko dina jëf nga fa bu ko waxee sama xel day dem ci maman Aïssatou Penda, moom ay révélation am day jékki-jékki ne yuuxu nañ ko dégg fi nga ko foogee woon. Papa, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax a baax. Ba tey rek day desandi ci discours bi nga xamante ne Ousmane Sonko yëkkati na ko, parce que dafa nekk li nga xamante ne actualité.